Voilà, léegi pour ngeen comprendre exactement, ñu bañ a yàgg ci explication bi, tey dañu leen expliquer na ngeen def pour mën a gagner ci Forsage journée 80 $ wala un mois bu nekk nga gagner 100 $ wala 200 $, ça dépend. Léegi nag, balaa ñuy continuer, abonné nga like vidéo bi. Boo seetaanee vidéo bi ba pare nag, nga wax ñi ci commentaire yi lan nga gisee vidéo bi. Léegi kii nii am na 204 parrain, maanaam de équipe am, maanaam créé na équipe boo xamante ni 204 parrain mooy personnes yi nga xamante ni moom moo leen ibbil compte bi di Forsage. Léegi ñooñu tamit ñu obligé dem créer seen équipe boobu. Léegi ñooñu créer nañ seen équipe boobu ba seen équipe toll ci 10 943. Léegi nag loolu ban importance la am ci moom ak ban importance la am ci ñee? Par exemple, tey am na liggéey boo xamante ni benn nit mën na ko, mais 10 personnes àndandoo ko digalee noonu la demee. Balaa ñuy jeexal vidéo bi, dinaa leen expliquer loolu, mais pour ngeen comprendre ko moom, léegi Forsage li nga jot a versé duñ ko kii, mais tey jii nii envoyé nañ ko 20 $. Léegi nii moom ngeen gis noonu ci verte verte bi. Léegi moom dese na ak Forsage 40 592 BUSD, te un BUSD bu nekk 1 dollar la. Voilà, léegi kii nii lii la dese ci Forsage, mais indiwuñ leen cadeau yi nga xamante ni moom la activé. Xam naa loolu doon ko comprendre, mais balaa vidéo bi di jeex dinañ leen ko wan. Ñu demaat ci beneen étape koo xamante ni tamit ñaata la gagné. Léegi kii war nañ ñi ay parrain, mais pour ngeen comprendre exact, si suuf BNB am na 11 BNB, te 1 BNB bu nekk 300 et quelques dollars la. Mu amaat BUSD 300 3774 BUSD, 1 BUSD 1 dollar, pour ngeen comprendre te ngeen xool ko sax moom jigéen la. Voilà, léegi lii ne moo nekk loo xamante ni moom la am si xaalis. Nan la ñuy def ba am ko nag ak nan la ñuy def pour bokk ci compte bi? Balaa ñuy jeexal vidéo bi di ngeen expliquer canal la. Voilà, léegi dama ne woon sax bii dama ko boole ci vidéo bi, mais faa ma boole ko ci parce que ñu bëri damay envoyé message dama ko laaj ba xam su ma amul ay parrain mën naa jot ay débordement wala mën naa gagné ay débordement yu am doole. Léegi voilà, léegi bu ñu xoolee kii nii gagné na 489 BUSD, te un BUSD bu nekk 1 dollar. Léegi loolu noonu na la def ba gagné ko? Parrainé wul kenn, mais dafa activé ay niveau. Niveau yooyu nag, xam naa boo seetaanee vidéo bi te gisoo li ñu lay wax doo ko comprendre, dina nekk woon après si beneen vidéo. Voilà, comme tey dañuy def vidéo boo xamante ni pour wan la ñi nga xamante ñoo gagné si Forsage, ñaata lañ gagné ak na leen def ba gagné ko, dinañ ko expliquer balaa vidéo bi jeex. Voilà, léegi ñu demaat si keneen encore ngeen xoolaat. Léegi voilà, léegi kii nii encore moom lañ koy woon si ginnaaw, mais lii beneen développement la ba nga xamante ni amaan na ko si compte am, parce que tey boo xoolee 19 BUSD moo nekk noonu suuf, encore 204 parrain la amoon, bii amoon 10 965. Voilà, mu am 34 BNB, te un BNB bu nekk 300 et quelques dollars la. BUSD mu am si 4775 BUSD. Loolu noonu yëpp xaalis bu bëree bëri la. Na la def am ko, dañ la ko expliquer, mais comme tey dañaa ñëw pour jox leen ay tegtal yoo xamante ni am na ñu bëri ñoo xamante ni ñi ngi gagné si Forsage te xaalis bu xaw a takku la ñuy gagné, parce que 1 dollar bu nekkee 650 nga gagné si 300 et quelque wala 4000 et quelque wala 40 000 et quelque, xaalis bu bëree bëri la. Voilà, léegi nag encore ñu demaat beneen deux étape. Voilà, léegi pour xaalis bi ñu leen wax noonu yëpp, daanaka mën nañu wax ne sa portefeuille Trust Wallet lañ koy envoyé. Portefeuille Trust Wallet nag, su ma ko waxee xam naa ñu bëri duñ ko xam. Benn compte la boo xamante ni day dimbali pour nga mën a liggéey si business en ligne, waaw, ci crypto-monnaie yi, crypto-monnaie yu bëree bëri. Mais Forsage ñaar yi ko intéressé mooy BUSD ak BNB, te boo xoolee waa ji si la am xaalis, moom moo nekk noonu bu noir boobu noonu si suuf ak bu zone bi si topp. Voilà, léegi loolu pour ñuy expliquer leen. Léegi kii nga xamante ni moom moo gagné xaalis bi nii, dañ ko envoyé directement si portefeuille Trust Wallet mu nekk 412 BUSD, 1 dollar bu nekk, 1 BUSD bu nekk 1 dollar. Kon kii am na 412 dollars, xaalis la. Mais nan ngay def pour bokk si? Parce que tey soit doon nga jouer xbet wala doon nga jouer ay carte yoo xamante ni daanaka perte nga si xaalis bu bëri, te lii plateforme la boo xamante ni business en ligne la, plateforme e-commerce la, waaye smart contrat la aussi. Léegi pour nga bokk si, dinaa def sama numéro téléphone si description bi. Aussi tamit dinaa fa def sama lien groupe WhatsApp.
Pour ku bëgg a def formation bi. Léegi voilà, léegi encore ñu demaat. Léegi voilà, niveau yu ma leen wax moom la gars yi upgradé, maanaam ñoom leen activé. Ay bitig la yoo xamante ne dañ ko am ci biir plateforme bi. Niveau yooyu moo laa leen wan ni moo nekk carré yu bële yi ngeen gis. Voilà, léegi kii ba mu activé X3 bi, parce que moom mooy premier niveau yi, X3 bi upgradé na bitig yu fa nekkoon lépp. Léegi lépp lépp bu ñu ko versé ak xaalis day nekk 359 705 BUSD. Loolu ku ko am multimilliardaire nga. Nga demaat si X4 bi, mu upgradé niveau yëpp, mu amaat foofu 404 850 BUSD. Te loolu, mbokk yi, xaalis bu bëri bëri la. Nan ngay def nag pour bokk ci compte bi, wala nan ngay def pour ubbi compte bi? Def naa si ay vidéo, mais bu dee bëgg nga di poser question ak WhatsApp, parce que loolu moo gën a yomb di seetaan vidéo, wala nga bëgg a xam nan ngay def pour ubbi compte bi, boo ñëwee ci sama groupe WhatsApp wala nga envoyé ma message, dinaa la dimbale ba nga ubbi compte boobu. Voilà, léegi encore ñu demaat beneen étape. Voilà, léegi kii nombre de parrains mi nga xamante ne moom moo leen ubbil direct, huit personnes leen. Léegi huit personnes yooyu, kenn ku nekk ubbil na ay personnes ba ñu mat 1338. Léegi lu si loolu rek envoyé nañ ko si 10 BUSD, 10 dollars. Mais li si ëpp importance mooy BUSD ñu ko envoyé si kaw, parce que si kaw si BUSD bi envoyé nañ ko si 40 dollars. BNB am na fa 12 BNB. BUSD encore dese na fa 5804 BUSD, muy 5800 dollars. Xaalis bëri la. Encore une fois, pour ngeen mën a xam ñi nga xamante ni ñoo gañee xaalis si Forsage ak na leen ko gañee, boo leen ñëwee si groupe WhatsApp bi wala ngeen envoyé message, dinaa leen ko dimbalee. Encore ñi demaat si keneen. Voilà, léegi kii huit parrain la am. Huit parrain yooyu ñoo parrainé ay nit ba mat 106 parrainé. Léegi fay nañ nga si 1211 BUSD, maanaam 1211 dollars lañ ko fay. BNB mu am 4 BNB virgule 1305 BNB. Mu amaat BUSD 874,3 la am si BUSD, maanaam 874,3 dollars la am. Encore ñu demaat si keneen. Voilà, léegi encore boo leen gisee kii nii, nombre de parrains yi nga xam ne moom moo leen ibbil, 4040 personnes la ibbil. 4040 personnes yooyu fexe nañ ba 330 156 personnes lañ fexe ba équipe bi toll loolu. Moo tax ñuy jot développement yu am solo yi, parce que boo xoolee si loolu rek, fexe nañ ko si 563 BUSD, mu am si 6 pour cent, 6 pour cent. Voilà, léegi encore si kaw encore envoyé nañ ko fa 1306,7 BUSD, mu dese fa 320 972 BUSD virgule 3. Encore ñu demaat si keneen. Léegi voilà, léegi kii nii nombre de parrain 13 personnes leen. 13 personnes yooyu fexe nañ ba am 608. Équipe bi toll nañ si 608. Te lu ci am solo mooy parrain yi nii yëpp, képp ku nekk si ñoom, ku ñu si fay 10 dollars wala 11 dollars, yow mi nga xamante ni yaa créé équipe bi, dina la fay. Képp ku nekk si ñoom, lu ñu leen fay dina la ko fay. La preuve, pour ku bëgg a xam exactement ni muy demee, bu fekkente ni man dama laa ibbil compte, su ma gañee 10 dollars, da ngay gañee 10 dollars. Soo gañee 10 dollars, ma gañee 10 dollars. Nan lañ koy defee? Képp ku seetaan vidéo bi ba mu jeex, waaye tamit nga seetaan yeneen vidéo yi, di nga comprendre exactement. Léegi fi may jeexalee vidéo bi nag moom mooy développement yi nga xamante ne moom ngay am, ñu la koy envoyé sa portefeuille Trust Wallet, nan nga koy récupérer ba mu ñëw sa Wave wala sa Orange Money. Def nañ si vidéo pour boo koy récupérer ak EasySend, wala yow amoo EasySend, boo xamee ko am EasySend, na lay def pour retirer la ko. Léegi kii nii am na 222,35 dollars, loolu lañ ko envoyé si BNB am. Léegi lii ni bëgg a récupérer pour indi ko si Wave wala si Orange Money, c'est lu yomb la daal. Voilà, pour nga récupérer ko lu yomb yomb la. Boo amul EasySend wala comprendre EasySend, yeneen vidéo yi def naa ko, nan la ñuy ubbee EasySend ak nan la ñuy retirer, nan la ñuy transférer, yooyu yëpp def naa ko, mu ngi si description vidéo bi. Kon ñoo ngi yemale vidéo bi foofu ba beneen yoon, te bu leen fàtte di abonné, ngeen di like vidéo bi, te aussi di ko partager ñeneen, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy GXBet bi. Voilà, jaa ngeen jëf.